Mbokk, salaamaaleykum, rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaar yi kon ñu tàmbalee ko mbiram hôpital Magatte Lô bu Linguère. Directeur bees ba tey ji ñu ne lañ koy samp ca boobee place, moom docteur Abibou Cissé nga xamante ni kon moo fa remplacé Abdou Sarr mi teppi tekki ndomba tànkam ay bis bi sax ñu nekk ni. Ministre bi nag démb moom daal dina ci àddune daan yi dañuy xaar rek rapport yi bu génnee, bu ko waree ñu def ñëpp ñoo xamante ni kon dugal nañ seen loxo rek ba tax musiba boobu daal di am ba ñeenti bébé daal di ñàkk seen bakkan ci service néonatologie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ministre bi sax li mu wax mooy directeur bi ñoom ñoo ko dàq. Ñu déglu ko moom Abdoulaye Diouf Sarr.
Ku nekk rek boo ko yëgee dana la am lu metti sa xol. Loolu nag am na benn enquête boo xamante ni mi ngi en cours, mais jot nañ rapport provisoire bi, mooy rapport bu njëkk bi boo xamante dañ ko war a xóotal. Mais lu ñu mën a seetlu rek mooy que ne am na sooxe ci service boobu. Moo tax tout de suite ñu jël décision ne directeur ba fa newoon, il faut absolument que ñu génn ko ci hôpital boobu parce que taxawaay bi des na. Mais beneen bi mooy képp ku doon liggéey ci centre de néonatologie boobu, wax nañ la nga toog enquête bi, nga taxaw ñu poser la question, xool fan la sa responsabilité toll ci mbir moom. Bu ñu jotee enquête définitive bi, incha Allah danañu jël toutes les mesures yi xamante ne c'est des mesures complémentaires nécessaires bu boobaa.
Di leen di xuusaat ak docteur sunu invité donc rek waxtaanee kon lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu hôpitaux yeeg mbiram santé bi. Ñu wax ci mbiram Barrick Gold, xam ne ni rek moom it war naa yoreel état bu Sénégal 120 ci ay milliards yoo xamante ni jëm na kon ci wàllu impôt di fiscalité boobu. Nag tax na Forum Civil jaaree ko rek ci bànqaasam yi nga xamante ne ay comité territoriaux pour la justice fiscale la ko tuddee. Ñoom daal nee nañ ñi ngi encouragé di ñaax nguur ak Sénégal ba pare di ko feddali seen ak jàppale, su ko defee ñu def seen kéemtulaay kattan ba état bu Sénégal mën a jot kon ci 120 milliards yooyu nga xamante ni daal nee nañ la mu mën a faj ci ay aajo bëri na trop ci jamono ji nga xamante ni gën a soxla ay koppar. Bëgg nañ tamit ci Barrick Gold mu daal di respecter loi fii ci Sénégal, daal di rek fay li nga xamante ni moom la yoreel état bu Sénégal. Tey sàkku ci askanu Sénégal ñu mobiliser wu, su ko defee kon ñu mën a rek ñaax gars yi ñu mën a fay yooye koppar nga xamante ni takku na, mi ngi kon ci xaalis bu bari, 120 milliards de francs CFA la. Kon ni nga ko waxee sànq parti dinañ ko càmbar ak Souleymane jëm kon ci jàngat bi. Beneen jafe-jafe bu dox ci nguur ak Sénégal ak waa Cour de justice bu CEDEAO, ginnaaw bi ñu leen rek ñoom it ne ñu daal di teg ci suuf lii di loi sur le parrainage bi ñu jàpp ne daal dafa am xàjj ak seen jëm rek ci liberté boo xamante ni mën na ko am ngir daal di nekk candidat wala mu daal di voté. Loolu nag gouvernement bu Sénégal moom ànduñ ci, daal di rek ñoom it critiqué bu baax a baax taxawaayu juridiction boobu. Démb kon Omar Gueye mi nga xamante ne mooy kàddu gouvernement bi mi ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ñu déglu ko ak Modou Fall.
Démocratie bu yàgg la fii, amul benn institution, amul benn kuréel bu ñu mën a jàngal wala wax ci suñu démocratie ni dafa dellu ginnaaw. Déedéet, président Macky Sall toogee ba léegi démocratie bi mu ngi jëm ci kanam. Ñu ngi def dialogue politique, ñu ngi def dialogue social, ñu ngi organiser ay élections yoo xam ni kenn contesté wu ko, masul am benn contestation boo xam ni am na ci wàllu élection yi nga xam ni moom la ñuy def au niveau du Sénégal, muy ci bitim réew ñu koy saytu ak ñi ne ci biir. Donc ñun ñëpp fekk nañu élection yi. Sénégal moom kenn mënu la sàcc élection, kenn mënu koo truquer, ndax benn yoon ngay voté te booy voté ña fa toog ñëpp ñu représenté candidat yi ña nga fa. Donc nous sommes une démocratie vraiment majeure. Donc tolluwuñu foo xam ni dañuy am lu ñu xamante ni moom la ñuy waxal.
Ñu wax ci wàllum jafe-jafe yi neweeku ci barabu liggéeyukaay yi. Suba nag le 1er mai, syndicat yi ñu ngi commencé ñoom it di yëngatu. Bokk na ci waa SAES yi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi. Ñoom bëgg nañ rek seen jëwleen ji moom it teel a indi ay leer lu jëm ci orientation bachelier yooyu. Orientation sax indi na tuuma boo xam ne teg nañ ko ci ne ka leen di orienté ci campus bi dub sénégalais, doomu Mauritanie la, ca France la nekk di orienté ñoo di bachelier. Ñoom waa SAES démb ñaawlu nan lu ni mel. Ñu ànd ceeg Maymouna Ndiaye ak kii di Youssou Bakho.
Ñun université, suñu coobare mooy teg ay nattuwaay yoo xam ne moom la ñuy nattee xale yi pour wax leen ne leen yow mii kat natt nañ la ba xam nañ ne yow mën nga ñëw ci master, mais ñun du ñu joxe katu bourse. Looloo tax ñuy wax ministre, recteur yi ak suñu instance yi nañu def ndànk. Seen rôle, maanaam seen rôle du moom mooy attribuer ay bourse. Seen rôle mooy Teg critère ba ni étudiants yi kat ñii nangul nañ leen ñu inscrire ci master yi. Ñu jël liste boobu jébbal ko administration, xale yi dem ci administration, maanaam ci scolarité yi, inscrire, fa la yem. Lu jëm ci wàllu bourse, ministère bi dafa am direction bu mu tuddee direction des bourses. Direction boobu moo am ay kuréelam yuy daje ak ni ñuy tënkee seeni xalaat ba wax ni kat nii la ñu tënkee pour que nit ñi mën a am bourse wala déet. Donc du université yi ñoom ñooy dig critères yooyu. Loolu également ñoo ngi koy fàttali suñu recteur yi.
Ñu wax ci li nga xamante ne rek mooy ndimbal li nga xamante ne nguur ak Sénégal da ko yëkkati woon ci jamonoy mbas mi. Ba léegi nag ñu ngi ci mbas mi, doon ko jagleel yenn secteurs yi. Jakartamaan yi ñoom seen koppar daal dinay génn, mi ngi kon toll ci 450 millions yu francs CFA. Ñu nar ko séddale nag lu toll kon ci 20 564 conducteurs moto Jakarta. Mu mel ni diwaan bu nekk ci 12 am nga ci fii ci Sénégal, muy Diourbel, ñoom daanaka am na lu toll ci 29 millions lu topp. Sédhiou it gis nañ seen bopp, docteur sax fa la jógee Sédhiou, ñoom ñoo daal di am lu toll kon ci 34 millions 967 mille 436 francs yoo xamante ni kon war nañ koo séddale lu toll ci 1598 ci ay jakartamaan, muy koppar yoo xamante ni ñoom yàgg nañ koo xaar. Wante nag li ne ku nekk la nga ci am moom narul bari, ndax daanaka weesuwul 21 000 ak lu topp. Bakary Konté ak Xaali Jàmm defaloon nañ ci reportage.
Affaire 450 millions yi fonds Covid 19 bu ñuy jagleel dawalkat moto Jakarta yi bëri na coow loolu ci réew mi, rawatina fii ci diwaanu Sédhiou. Dawalkat moto Jakarta yi di ne ñi ngi xaar tem ñu daal di indi xaalis boobule.
Lam ñu jagleloon am na fu mu tagee, xamuñu fu mu tagee. Alors bi mu ko laajee loolu, defe naa président moom it ci la mu foogoon mooy ni que ministre bi nee na wàcce na ko ci gouverneur yi. Alors gouverneur yi ci seen bopp, ci seen représentant bu Kaolack mooy gouverneur Alioune Badara Mbengue, moom jël na kàddu ni vraiment ñoom à leur niveau jotaguñu fonds yooyu.
Ñoom sax ñenn ci ñoom ñi ne subvention bu nguur bi joxe du doy, ba pare war na taxaw jàppale conducteur moto Jakarta yi pour nag xeex lépp loo xamante ne jëme na ci immigration clandestine.
Maa ngi wax président de la République, suñu 450 millions lii moo koy doyul doyul. Mu bàyyi xel bu baax ci jeunes yi, surtout les jakartaman. Immigration clandestine wóorul parce que sa bakkan bi mooy des foofu.
Fii ci diwaanu Sédhiou ay junni junni ndaw ñoo nekk di yëngatu ci secteur Jakarta yi, ñi bëgg nag gouvernement bi daal di leen organiser, jàppale leen.
Il nous appelle à mieux s'organiser. Ñoom dina ñu dimbali ñu pour ñu am ay permis de conduire A1 ak ay formation casque, ainsi de suite. Donc moom jël na engagement boobu suñu kanam ni vraiment dinañu ci dimbali.
Bëri na si ñoom ay père de famille ak soutien de famille ñoo xamante ne ñoo assuré transport urbain bi fii ci commune yi nekk fii ci région bi. Ñu bëgg nag ministre Mansour Faye daal di taxaw décanter situation bi lee, génnee leen ci jafe-jafe yi.
Bakary, ñu dem ca bitim réew. Modou Fall, lan moo ci gën a fees?
Jàppal ni kon Tchad lañ koy dooree. Foofee ab hélicoptère bu l'armée ba la kon fipp yi daal di dóor sox ba mu daanu. Ñi ko xam ne moo di kon source militaire yi nga xam te ni bu armée tchadienne bi la, ñu ne ca zone Noko hélicoptère bi émi la dafa bokkoon kon ca affrontement yamoon ci diggante rebelle FACT yi ak l'armée bi. Yokku ci ni rek armée bi kon ak rebelle yi ñu ngay jàmmatloo ba léegi ca kanam, toll ci 250 kilomètre bu N'Djamena. Waaye ñoom rebelle yi mel na ni daal ñu yokk seen confiance, nee nañu danañ dox jëm ca capitale N'Djamena. Afrique du Sud, veuve roi Zulu bi nga xam te ni dafa mujj doon ab régente ci nasaraan daal, gannaaw faatub kii di roi bi di Goodwill Zwelithini. Moom nag moo wuyu ju suñu borom gannaaw bi mu am 65 at. Loolee doon ab choc ci njabootu royal bi ki xam ne di jëwriñ gu njëkk ga fa nekk. Israël, 44 nit ñoo faatu ci ay buuxante yoo xamante ni nemmeeku nañ ko gannaaw ba mu amee ab fête foofu lay di kon ab pèlerinage boo xamante ni juif orthodoxe lañ ko tuddee, moo am ca bët gànnaaru réew ma, nekk rassemblement gi bu gën a mag bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci période bi nga xamante ni muy jamonoy Covid 19 di feebaru mbas mi. Boobule rassemblement nag mujj rek kon daal di jéggi dayoo ba ay nit faatu ci. Ñu wax ci li nga xamante ni moo di Alexei Navalny ak mouvement am fële ci Russie ngir jeexal. Kon pression bu amut fenn la ñu teg Ay ñoñom moom Alexei te Poutine ak i ñoñom def lu ñu mel. Ñu jàpp ni daal moom mi nga xam te ni ay bureau yu mu installé woon ni ki 2017 foofee doon wut nguur gi, ña fa ne nag mujj nañ daal bàyyi yooyu le bureau. La ñu ragal moo di nguur gi teg leen ay peine yu diis a diis ci bu ñu wéyalee seenu politique ànd ak Alexei Navalny. Ba tax na mu mel ni Poutine tegaat na loxo ca yëf ya. Alexei moom mu ngay wéy ne ca kaso ba ba léegi. Waa Union européenne ci seen bopp sax ñu ngay saytu li nga xam te ni moo di wér-gu-yaramam, ragal nañ lool mu sooxe. Faty Dieng ak Chérif Dia.
L'opposant russe, xam naa boo demee congé daañu na mooy information am, xanaa rek nga ñu koy tàbbalal ci groupe bi.
Tàbbal du ko fi jàll.
Ah, jaare fi lépp, jaare fi tàbbi géej.
Bu ko fi taal du ko jàllale.
Chérif, loo contré gouvernement Alexei Navalny?
Afrique tal na la.
L'opposant du Kremlin peut devenir un jour président, te boobaa Modou Fall voilà.
Pour la première fois Nga dégg ko ñu ne jàkkaarloo Poutine.
Et puis Modou Fall, c'est l'ami de l'opposant russe. Xam naa ñi ma topp naan ma sonal nga Modou Fall ci Navalny, xam naa dinañ ko namm puisque Modou et moi nous partons en congé. Voilà, pour un long mois. Moi, c'est pour 45 jours, hein. Voilà, merci. C'est beaucoup, n'est-ce pas, Chérif?
Navalny xaar foofu ba ngeen ñëwaat.
Il n'est pas sérieux, Chérif. Jaajëf Modou Fall. Tu restes avec nous. Ñu jeexal ñaareelu pàcc bi.